Ne inni naka man atlubu danaa sàkku minkum ci yéen, minkum ci yéen góor ñi, aw min kunna wala ci yéen jigéen ñi, maalan alal, aw wala mu ne leen inna nii naka man amurukum dinaa leen digal yéen góor ñi, aw amurukunna wala dinaa leen digal yéen jigéen ñi, bi xayri taaxatillaahi ci lu du topp Yàlla taxala wa taaxati rasulihi ak topp yonanteem ba sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Faquloo wax leen yéen góor ñi loxoo ñel kookee, aw xul na wala wax leen bokk yéen jigéen ñi loxoo ñel kookee ne ko kadabta fen nga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daaneele subhaana rabbika. Gannaaw bu sëñ bi bindee bismillahi rahmaani rahim dane lii daa bàyyi ko ci jaamu bi Yàlla bi tudd Ahmadu ibnu Muhammad, ne Yàlla na ko Yàlla dollee musal, dolli ko tawfiq, dolli ko féetewol ay mbiram. Ne lii ab nuyoo la bu mat sëkk, bu teey, bu bàyyi ko ci moom jëm ci mboolem way gëm ñu góor ñi ak mboolem way gëm ñu jigéen ñi, jëm ci mboolem jullit ñu góor ñi ak mboolem jullit ñu jigéen ñi. Gannaaw nuyoo bi nag ne képp ku ñëw ci yéen, muy yéen góor ñi mbaa mu yéen jigéen ñi, ku ñëw ci yéen ne leen maa leen wax ngeen jox ma seen alal, wala mu ne leen digal naa leen lu bokkut ak topp Yàlla ak yonante bi, nee leen ko waxoo dëgg, nee leen ko fen nga. Ci ni mu wàqanteeg ñoom nag wane na nu ko lii yitteele, ndax day indi lay dellu ci góor ak lay dellu ci jigéen, di ko baamoo ko baamuwaat. Ataakum aw ataakunna, wa qaala lakum aw lakunna, ak inni atlubu minkum aw minkunna maalan, aw innani amurukum aw amurukunna, ba ca faqulu lahu aw xulna la kadabta. Kon daa fedd li dëgëral ne ku ñëw ci ab jullit muy góor muy jigéen wax ko ne ko sëriñ bi moo lay laaj nangam ci alal, mbaa mu ne ko sëñ bi digal na la nangam te loolee bokkut ak li Yàlla ak yonent bi digle, na wax kookee ne ko waxoo dëgg, fen nga, kadabta. Alhamdu xeeti cant lillahi ñeel na Yàlla allazi Yàlla mi nga xam ne xaala wax na ne wama aataakum lu mu leen andil ar rasulu yonent bi faxuduuhu jàpp leen ko, wama nahaakum lu mu leen tere an walis ko fantaxoo bàyyi leen ko. Wasalaatu wasalaamu ala man Yàlla na nekk ci ka nga xam ne xaala waxoon na ne aleykum dénk naa leen bi sunnati ci sama sunna sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Haza jàppal lii. Wa innahu naka moom ilayka jëm na ci yow ayyuhal axu yow mbokk mi annaasihu mi aji laabiire Abdullahi alxasaniyu nasihatun ab laabiire taquuduka bopp dalay wommat ilal jannati jëme àjjana allati ja nga xam ne waida digéef na ko almuttaqoona way ragal ñi Yàlla. Sëñ bi daa tàmbale ci sant Yàlla mi wax ne yonante bi mooy sama ndaw, lu mu ne jàpp leen ko jàpp leen ko, lu mu ne bàyyi leen ko bàyyi leen ko. Teg ci ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm yonante boobu waxoon ne alaykum bi sunnati dénk naa leen sama sunna. Mu ñaan Yàlla kon dolli ko teraanga ak jàmm ak mboolem ay mbokkam ak ay saxaabaam ak ñuy jéem a topp ci ñoom tey rafetal ba bis penc. Dal ne gannaaw loolu nag, yow mbokk mu laabiir mi tudd Abdullahi Alxasaniyu, damay jëmale ci yow laabiire bi nga xam ne dalay wommat jëme àjjana. Laabiire bi nag mooy: xalayka, dénk naa la, bi mulaazamati sumti, ci taqoo noppi, xan kulli ma, walis lépp loo xam ne laa yuktabu, deful bind, bi ci moom, lakka, ñeel la, sawaabun, ab yool, indallahi, fa Yàlla, tabaraka wa taala. Wa bi mulaazamati dikri, ak ci taqoo tudd Yàlla, xay su kunta, foo mën di nekk. Fa inna sumta, naka noppi, min aqwa asbaabi najaati, bokk na ci gën jaa dëgëri sababi mucc mbaa buumi mucc, min kulli ma, ci lépp loo xam ne yu xaafu, def na ko ragal, wa yuttaqaate, dee fi ko wattandiku. Wa inna dikra, naka tudd Yàlla, min aqwa asbaabi ribxi, bokk na ci gën jaa dëgëri sababi tono. Fastaamil, na nga jëfandikoo, bi haadaynil amrayni, ci yile yaari mbir. Wa naxaytu ko, te tere naa la, xanil istixaali, wali soxlawoo, bi xay bi xayrika, ci sikkus kulli yow. Waxan kashfi kulli ma, ak walis wuññ dara loo xam ne yembaxi dana yell an yustara, bu def ko suturaal. Waxan xobbin, ak walis sopp, wa buxdin, ak bañ, fii xayrillaahi, ci dul Yàlla, fii xayrillaahi, ci dul Yàlla, tabaaraka wa taala. Wajtanib, na nga moytu, haadihil madkuraati, yi la ñu tudd, wa tub, te nga dolli tuub, ila rabbika, jëm ci sa boroom, min kulli ma, ci lépp loo xam ne sadara, bàyyikoo na, min ka, ci yow, min xuyóobi nafsi, ci sikki bakkan. Naaw yéen mbir mu koy aji yéene, an laa taxooda, nga bañ a dellu, ila shay'in, jëm ci dara, min haa, ci ñoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li jiitu ci laabire bi mooy dénk naa la ngay taqoo noppi, tey sa làmmiñ ci lépp loo xam ne sa boroom dina ci bindal tuyaaba, ak taqoo nag tudd Yàlla foo mën di nekk. Ndax noppi daa bokk ci yi gën a mën a maye ak mucc. Tudd Yàlla itam bokk ci yi gën a mën a maye texeek tono. Kon na nga jëfandikoo yaar yooyu, muy noppi ci lépp lu amul tuyaaba ak saxoo tudd Yàlla. Mu ne ko maa ngi lay aaye nag yittewoo sikki jaambur, bàyyi sa sikk. Maa ngi lay aaye it ñàkk nëbb loo xam ne lu ñu waroon a nëbb la, lu ñu waroon a suturaal la, yow nga di ko bañ a suturaal. Loolu aaye naa la ko. Aaye naa la it bëgg te Yàlla taxut mbaa bañ te Yàlla taxut. Moytul daal yii ma la aaye te dolli tuub, dellu ci sa boroom, ñaan ko mu jéggal la lépp loo xam ne sa sikkus bakkan moo la ko yóbbee woon. Na nga tuub lépp loo xam ne xeetu sikku bakkan la, te yéene dogu ci bañ caa dellooti mukk mukk. Wassalaamu aleykum nag wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Innahu, naka moom, min yi tukkee na ci man, ila amiri Ndar, jëm ci kilifa Ndar, wa man, ak koo xam ne jaraa daw na majraahu, dawukaayam, maanaam ak ku demee ne moom. Assalaamu, jàmm Yàlla, xalaa man, Yàlla na nekk ci képp koo xam ne ittamaxa, topp na, alhuda, jub ga. Haza, jàppal lii. Wa inni, naka man, xaamidun, aji sant laa, lillahi, ñeel Yàlla, taala, wa shaakirun, te aji gërëm laa, laxoo, ñeel Yàlla, subhaanahu, xalaamaa, ci la nga xam ne xaamal te nii jëflante nga koog man, bii ci moom, minal ikraami, ci ak teral, fi Ndar, wa ba'da xuruj yi, ak gannaaw sama génn, min haa, bàyyi ko ci Ndar. Fa bi daalika, ci loolu, uallimuka, laa lay xamale, Maa li nga xam ne fii qalbi nekk na ci sama xol. I'lamu xam leen bi anna lazi ca naka la nga xam ne tatlubunahu da ngeen ko sàkku mina dunya ci àdduna, laa xaajata de benn soxla lii di ma ñeel fiihaa ca moom. Fii nag moo gën a yelloog bi anna lazi, waaye fiihaa moo nekk fii ci yax bi. Wa anna lazi ak naka la nga xam ne atlubuhu danaa ko sàkku minal axirati ci alaxira, ba tey laa xaajata lakum ilayha moo fi nekk, ba tey ilayhi jëm ci moom mu gën a yelloog zahir si. Waala moo xam leen jamihan yéen ñëpp bi àndi ci naka man taraktu bàyyi naa duniyaakum seen àdduna maxakum ànd ak yéen mutawajjihan bi may aji jublu ilallah jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Faltatib na teey anfusukum seeni bakkan wala taqarra na sedd ayunukum seeni bët bi àndi ci naka man laa unaasihu duma xëccoog ahadan kenn fi shay'in ci dara min dunya ci àdduna. Wa kullu man képp koo xam ne ataakum dikkal na leen bi xëyri haadal kalaami ci judul jee wax fi sha'ni ci sama mbir, fa'lamu xam leen ni annahu naka moom kaadibun aji fen la wa muftarin te aji duur la. Wala taltafitu te bu leen geestu ilayhi jëm ci moom abadan mukk. Wasalaamu ala man ittabaxal huda. Suñ bi daa bind bismillahi rahmaani rahim ne lii daa bàyyikoo ci man jëm ci kilifa Ndar ga ak ku demee ni moom. Mu ubbi ko assalaamu ala man ittabaxal huda. Loolu la ñuy nuyoo koo xam ne du ab julit, mooy yàlla na Yàlla jàmmal képp koo xam ne nangu naa topp njubug Yàlla. Képp ku nangoo topp njubug Yàlla gi rek yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu ne gannaaw nuyoo bi maa ngi dellu di sant Yàlla di ko gërëm ci yow kilifa Ndar gi na nga jëflanteeg man ci teral. Yàlla laa cay dollee sant, Yàlla laa cay dollee gërëm. Ci kaw loolu nag maa ngi lay xamal li nekk ci sama xol. Loolu mooy na la wóor ne li ngeen bëgg di ko wut muy àdduna awma ci benn benn soxla. Li ma bëgg man ci saa bopp di ko wut muy àllaaxira yéen amuleen ci benn benn soxla. Na leen wóor ne nag bàyyi naa leen nag seen àdduna dëgmal Yàlla saa boroom. Saya boo seen xol sedd ci ne lu yàgg-yàgg du ma xëccoog kenn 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 daray àdduna. Te ku ñëw wax leen lu bokkut ak lii ci sama mbir xam leen ne day fen day dóor, te bu leen ko geestu mais bu leen faali mukk jëmm joojee ak loolee muy wax. Dellu daaneelewaat wasalaamu ala man ittabaxal huda. Bismillahi rahmaani rahim. Li ya'lam na xam kullu man képp koo xam ne taallaqa aju na bawoo ci man ne an nan yi naka man tawajjahtu jublu naa ilallaahi jëm ci Yàlla taala bi taalifi ci ay taalif allati taalif yoo xam ne takoonu dana nekk fiihaa ci ñoom manaafi'ul muslimiina njëriñi jullit ñu góor ñi wal muslimaati ak jullit ñu jigéen ñi fi dunya ci àdduna wa fil axirati. Wa anna jamiha ma ak naka mboolem la nga xam ne katabtuhu bindoon naa ko fi wabati ci tukki ba al bahriyati ba ko jug géej xidmatun ak liggéeyal la li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak wa dikrun te di ak tudd Yàlla wa shukrun aku sant wa jihaadun ak jihaad laa xooru doy neen. Wala dalika ngir loolu manaatu tere naa aaya naa min naqawoo ci ak toxalam wa satartuhu te ma suturaal ko. Wa annama ak naka la nga xam ne qablaha nekk ak jëkkam wa annama qablahu nag moo gën a yelloo maa ji ci zahir minal makaatibi ci Ma bind, maanaam ci yéen bind moom sëriñ bi, falam yuqbal nangoo fut minhu ci moom shay'un dara. Wa man araada ku bëgg ay yantafixa mu jariñu fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira, falyajtahid na farlu fii maa ci la nga xam ne katabtuhu bindoon naa ko fii baqiyati muksi ci des ci sama sax fi dunya ci àdduna. Xaama shahidina bi karam, ci atum shahidina bi karam. Fa tilkal makaatibu yooyee mbind faaqat kawe nañu xayral quraani lu dul alquraan wal xadis ak hadis xataxan ci lu dog. Wala xaata ñeel na leen barakatun barke azimatun bu di aji rëy lam takun bopp amut fi xayriha ci budul ñoom mina taalifi ci taalif yi wasalaam. Lii moom siiw na lool, gis nañ ko ba tàyyi, jàng nañ ko ba tàyyi, jàng nañ ko ba yàggut ci majmuha ba waxoon ci ay leeral yu bare bari. Suñ bi ne képp ku jàpp ci man rek bëgg naa mu xam ne dama dëgmal saa boroom fas yéene def ay taalif yoo xam ne bu yu góor yi ak yu jigéen yi ñëpp ci bokk jariñu fii ci àdduna ak foofee ci àllaaxira. Bëgg it képp ku jàpp ci man mu wóor ko ne li ma bindoon ca tukki bi géej ga weesuwut tudd Yàlla ak sant kook jihaat ak liggéeyal ngën ji mbindéef. Loolu moo tax ma di ko suturaal, di ko làq, bëgguma kenn sotti ko, bëgguma kenn tasaare ko. La ma taalifoon ci njëkk may dem ca géej ga it nangu woon ca dara. Loolu nag jotoon na noonu leeral ne dañuy wax ne nangu woon ca dara daa fekk Yàlla xamalagu ko nangu ga. Ba sunu boroom nangoo lépp lépp te xamal ko ne ko nangu naa lépp, te loola bett ko, ca la waxe woon ne faja ani bi kawni kulli xarfi katabtuhu liya bi ajrin sirfi. Nangu gi Yàlla nangu mbind yooyu ak na ko Yàlla yëkkatee, waxaat na ko ci ay barabi barabi barab. Lim ci teg ne ku bëgg a jariñu ci àdduna ak àllaaxira na farlu bu baax a baax ci li ma bind diggante atum baksas ak loo bindaat ci gannaaw ba. Mbind yooyu ñoo féete kaw lépp lu bokkut ak alquran ak hadis ci lu amul benn werante. Te it Yàlla def na ci ñoom barke boo xam ne defu ko ci yeneen taalifam. Am na nettali boo xam ne bañ ko weesoo yàggut, waxoon na ca ne gannaaw alquran ak hadis mbind yooyu la Yàlla gën a sopp ci mboolem xeeti mbind yi, yonent bi itam noonu. Gannaaw ba mu leeralee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg lool ci mbind yooyu, boo ca delloo moo tàmbale woon wa mimma surra rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bihi makaatibi allati katabtuha min xaami jay shashin ila xaami baksas. Nu far mujje ñaan gi nga xam ne Sëriñ Abdul Quddus daa wax ne mi ngi ko jële woon ci mbindi Sëriñ Tuubaa, moom ci boppam it daana ko daa joxe lu bare bari. Mooy allahumma inni wajjahtu wajhi ilayka la manja wala malja'a minka illa ilayka. Allahumma inni as'aluka bi azamatika wa jalalika wa qudratika wa burhanika ya hayyu ya qayyumu ya waliyu wa lam yakun lahu waliyyun min ad-dulli wa kabbirhu takbira. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wa idha qara'ta al-Qur'an Ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yu'minuuna bil axirati xijaaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuuhu wa fi aadaanihim waqra. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Da ci teg nag yuqra'u wa yu'allaqu alal jasadi awil bayt. Daañu koy jàng, daañu koy takk ci yaram, daañu ko takk itam ci néeg mbaa nga ne ci kër.